Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bi ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, moom mi nga xam ne moo am wér di wéral. Maa ngi ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom mi nga xam ne moom liberté, Yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néewu jullit, Yàlla may am yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon toujours rek ak contentement di leen awoon li nga xamante ne mooy njabootu làmb, actualité avant, pendant, après combat, surtout ñi nga xamante ni ñoo bokk ci làmb, promoteur, mara, rawatina kii ma toogal muy sëñ Ñas Teranga, borom fas yi nga xamante ni moo yëngal réew mi ci fas yi, yëngal réew mi ci li nga xamante ni nee naa la mooy wàllum nopp. Ku nekk xam na ni ndaanaan la, ku nekk xam ne li muy def mi ngi ci bay waaram, nit ñi di ci gis seen bopp, di ci kontaan, ndax nee naa la lum la seetal ba wax la ko doo nelaw. Macha Allah, Yàlla na Yàlla xeeb doole. Mais tey ñu seet si ko rek waxtaanee lu doy waar, parce que nee naa la le 12 day journée boo xamante ni nii day journée boo xam ne journée révélation la, di journée boo xam ne macha Allah ay journée ndaanaan la. Tey nag ñu waxtaanee rek comme heure bu làmb jotee ñu waxtaanee ko, mu wax ñu ci ay loo xam ne nii macha Allah du dañ. Tey ñu waxtaanee rek lan mooy kii le 12, waaye ñu laal tuuti xam-xam. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar ci barke Seydina Muhammad, di wax ne bismillahi rahmaani rahim, rabbi sahli sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di leen nuyu yéen, di nuyu mbokki internet yi biir réew mi ak biti réew mi, di nuyu diaspora bi, di nuyu ahlu làmb, waaye di nuyu njabootu làmb, di nuyu képp koo xam ne da ngay téye micro di sol say dàll di dem di seeti nit rek, rawatina yéen di ko teg ci seen loxo, mooy sunu xalaat TV ak Pokola. Di leen ziar bu baax, di leen ñaanal, waaye di sàkku ci yéen it ñaan, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ak sëñ bi, ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk internet yi ba pare, nee naa la fas yi nga xamante ni moo yëngal dëkk bi, yaa ngi ci yëg sa bopp, parce que fan yii gis nañ macha Allah bësu fas bi, waaye dañoo gisaale sax nag sëñ bi mu doy waar.
Waaw, ginnaaw bi li ñuy wax rek alhamdulilah, comme lu ne jaar na fi, ñëpp ne baaxut, mu dem amaat erreur. Tey nag lii dafee jaar, Yàlla may ñu ci loo xam ne neente liñ ci jublu woon sax kawe na suñ njort. Mais nag ginnaaw bi ñu liñ ciy sante Yàlla rek mooy bu ko ñaar ak ñett jëlee gis ci seen bopp rek doy na. Waxantuma laa li ko fi jël kenn xamul nu mu toll. Diaspora bi gis nga bi nga ñëwee ba léegi yaa ngi mu fekk maa ngi paqueté di yónnee. Kon loolu ak cant la. Waaw, ak cant la. Di wax ne rek loolu nag du suñu njàmbaar. Dañu doon ay xale yoo xam ne bi xam-xam jàng jotee dañoo jàng, waaye bi jàng métier jotee dañoo jàng métier, waaye bi yokk xam-xam jotee dañoo yokk xam-xam. Surtout ren nag ñu nekkoon ak góor goo xam ne nii daf ñu rënkoon bi làmb ji tëjee 4 mois yoo xam ne dañ ko nekk ci dëkk ba, muy imam, muy profito di ko ziar. Ci moom laa waroon a njëkke sax di ko nuyoo, di nuyuwaale tamit sama gan gi nga xam ne moom Modou Gueye, nga xam ne dafa jógee Maroc tey fii ma ni ma mel nii tey moo ma ko def. Sañse ma kaw ba suuf, mooy Mohamed Gueye, góoru Ndey Xadi, maa ngi koy ziar bu baax. Loolu mu rënk ma foofu, maanaam rënk mooy mu téye ma bokk, wolof yi daa xóot. 4 mois yoo xam ne nii ñëwuma Dakar, tëj appartement bi, tëj lépp, toog foofu pour lan? Pour li nga xam ne nit ñi dañuy daw di wut si ci yow, nga mën a yor loo xam ne loo ngay jox nit ñi. Gaa yoroon nga mais nga dolli, parce que wolof Njaay dane ko yokkut yaa wàññi. Loolu moo waraloon ñi nekkoon Jolof ak moom, ak lu ci mel ni dem Gàmbi di voyage ci diggante bi. Ba tey nag tàyyiwuñ ak ñoom. Loolu moo waral tamit biñ ñëwee wane nañ ne ñëw nañ, ñëw nañ ak doole. Li ñu joxe tamit nit ñaa ngi ci gis seen bopp, alhamdulilah. Waaye nag yemut ci fas yi, parce que nopp gi tamit aussi noonu la, njaq yi nga gis tamit noonu la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam naa bu waxtaan bi gënee sori dinañ gën a mën a yaatal nit ñi, parce que li fi nekk bëri na trop trop, mais xajul ci benn émission. Waaw, loolu la. Ba pare nag dinañ waxtaan xam naa ci wàllu ngóora encore, parce que li ci fas yi, fas yi pour ngóora kese la, mais ni ñuy def ba traité doomu aadama bi faj ko ci wàllu ngóora ak hémorroïde, incha Allah.
Aïcha, kontaane nañ la, loolu am na solo macha Allah. Tey damay dugg ci ñi nga xamante ni ñooy waa biti réew. Ay gis nañ keroog ñu ngi may naan fas yi ni ñuy def ba am ci yooyu. Kon intéressé na leen, mais li nga xam ne moo leen gën a ñor mooy ñii fi nekk bëgg a dem ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk bëgg ay kayit. Sëñ bi, ndax loolu yaa ngi ciy yëngu ak ba xam ngi am ay tawfeex?
Waaw, wolof Njaay day wax ne nag xalangu dajut suuf, waaye nag ku làmb sa bopp rek boo dajee di nga xam ne li nga daj ci.
Ci yow la bokk. Ndax kayit, ki nga xam ne day liggéey leneen lu ëpp doole kayit, maanaam nit dem ba liggéey ba yàqule, nga samp ko, Yàlla defaraat ay mbiram ci kàttanu suñ borom, loolu kayit jafewu la. Maanaam mën nañ kayit nag, mais ci dafa am nag ci fànn buñ koy liggéeyee. Fànn boobu nag xam naa duñ ci ñëw ci émission bi, beneen émission la doon, parce que dafa yaatu. Wàllu ku boobaa ci wàllu sarax la ñuy liggéey ak yow. Waaw, ci wàllu sarax la ñuy liggéey ak nit ki bëgg a tukki. Bu dee ci wàllu kayit la, ci wàllu sarax la ñuy liggéey ak moom. Parce que wàllu kayit, cangat kese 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 mënu cee yóbbu nit fu mu jëm. Waaw, mais wàllu sarax daal lañ ciy liggéey, incha Allah.
Tey mu fekk fii ay njaq ni, parce que am na bagage fi ay nit jël si léegi léegi, ñu ne ñi ko moom sax nekk ñu biir réew, biti réew lañ nekk. Tey ñaq yi lan mooy seen utilité ak ñan ñoo ko moom?
Waaw, njaq yi ñaar lañ nag. Boo xoolee da ngay gis njaq bu mag la ak bu ndaw.
Am xaatim.
Waaw, bu ndaw bi damay njëkke ci moom. Nit ki nga xam ne dafa amoon jafe-jafe, dafa amoon alal ba dellu ginnaaw. Pour mu amaat jafe lool, ñi war koo defaraat mu romb fi mu toll woon. Mooy njaq bu ndaw bi. Boobu dañ koy suul 12 fan. Waaw, jox la ko nga koy sangoo. Beneen bi nag da ngay doo nit koo xam ne dafa bëgg am alal, fonde boppam am alal, wala mu am alal ba pare bëgg samp boppam, wala sax mu nekk nit koo xam ne dafa nekk ci benn famille, mais famille bi ñëpp am alal, mu bëgg samp boppam te ci biir famille bi. Wala nga nekk ci biir dëkk, wala nga nekk ci benn marché di jaay, yor fa place, ragal ñu yàqal la, wala nga ëppale fa sax ragal ñu yàqal la. Loolu lay jëriñ pour nga bañ a yàqule daal sa alal ak samp doomu aadama bi nga xam ne nii dañ koy samp ba nga xam ne day am kaaraange ci boppam, waaye day gis boppam ci li muy liggéey. Chaque weer day gën a yokk ci boppam. Loolu mooy différence su ñaari njaq yi. Loolu la, incha Allah.
Bu mag bi ak bu ndaw bi.
Mooy bu mag bi ak bu ndaw bi. Waaw.
Ayca, ci samp laay duggee rek, mooy ci li nga xamante ne moo dox ci diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Zarko. Ñu ne Zarko actuellement dañ ko samp, xale mënu koo daan. Mais tey mu jël mag. Ndax diggante boobu lan lañu ci ñas di yaatal?
Waaw, samp am na, aj tamit am na, waaye lépp loo gis ci kaw suuf am na loo xam ne neen te mën na koo def waaye mën na koo yàq. Zarko nee nañ dañ ko samp, loolu dégg lañ ci am, nekkul loo xam ne dañ ko seet ba gis ko, parce que defe naa nag yor ay seeti nit yoo xam ne dafa war a fanaan, nga war koo seet, seetee ko di seetal nit koo xam ne fayu la, loolu daanaka jot la. Waaye liñ ciy mosal nit ñi ci tuuti rek, ci li nga xam ne dañ koy gis, Yàlla di ñu ko baaxee, mooy dëgg la moom Zarko am na ngemb. Waaye Gris Bordeaux bàyyiwul boppam, waaye nag Gris Bordeaux ci boppam na def attention bu baax ci boppam, bu mu luppeeku ci làmb ji. Waaw, maanaam bu mu luppeeku ci làmb ji. Mën na maanaam bu mu sànni kurfeñ boo xam ne ni day luppe dalut Zarko. Maanaam bu ñuy jaxasoo. Waaw, bu boobaa mën na am déception bu baax ci boppam. Waaw.
Mais ci baatin te li ñu ne Zarko, li nga wax léegi léegi ci samp ak teg mbër mi. Ci diggante Zarko ki nga xamante ni mooy, est-ce que sarax ñaan feeñ na foofu?
Waaw, ñaan moom day feeñ ci fànn yëpp aussi, feeñ na ci làmb ji tamit.
Ci kan?
Ci ñoom ñaar ñëpp feeñ na, ñoom ñëpp am nañ ñaan. Waaye nag dafa am loo xam ne njot moo koy génnee ci làmb. Waaram maanaam côté boobu tamit pour ma yee ci ñu bëri, ñu bëri dañuy wax ne sarax day am làmba, sarax amu ci làmba, njot moo ci am. Sarax mooy yow mi nga xam ne da nga am loo xam ne sa soxla la. Sa soxla booba da nga ko bëgg a def. Nga dem def li nga xam ne mooy da nga tey nga jënd mbiskit. Li wala li ñuy wax ci addis. Yonente bi jàngal ñu ko sallallahu alayhi wa sallam, mu ne asaddaxatu tamnaw maytatu sooy, maanaam sarax mën naa dàq deegu ñaaw. Sarax day fànq. Waaye nag bu ñu duggee ci wàllu njot, mooy nit ki dafa bëgg am victoire ci làmb. Léegi bi mu bëggee am victoire, ñu ne ko reyal benn bëy, boo reyee benn bëy di nga daan diw. Léegi kooka bi mu reyee bëy bi, loolu tuddatul sarax, njot la, français di ko wax sacrifice, parce que da nga rey bakkan pour jëndee ko sa victoire boobu, loolu tuddatul sarax. Léegi nag ñu bëri nag ñooy ñëw naan sarax dafa am. Waaye sarax am na, waaye loolu noonu ci biir làmb foofu tuddul sarax, loolu mooy njot. Waaw, sacrifice lañ koy wax nag, mais njot la. Ci wolof bokk njot, loolu mooy njot. Ci biir làmb ji nag am nañ koo xam am na njot loo xam ne nii boo ko defee, Yàlla mën na laa may ndam. Njot day dem sax ba dëpp, nga yor victoire, njot dëpp ko. Waaw, nga def loo xam ne làmb ji day dëpp jëm si ci yow, am na. Ñu waroon laa daan nga ñëw daan. Wala ñu waroon laa daan nga mat si niil, yooyu yëpp am na, waaye ci njot lañ lay amee.
Lay amee. Ñoom ñaar ku jekku?
Waaw, non, jekku am, man gisuma kuñ jekku. Waaw, gisuma kuñ jekku. En tout cas Zarko moom jekk na ci làmb ji bu baax.
Zarko gis nañ na jekk na ci làmb ji bu baax. Waaw, Gris Bordeaux daal mu bañ a def fugg, mu bañ a jaay boppam daal, jaayu. Waaw, li ma koy digal mu bañ a jaayu ci làmb ji. Te bu téyee boppam, làmb ji mën naa yomb ci moom lool. Waaye nag waxuma pour mu yomb ci moom pour mu daan. Waxuma ne bu téyee boppam day yomb ci moom mu daan. Bu téyee boppam, Yàlla mën na koo suturaal ci làmb ji ba nga xam ne du am déception ci làmb ji.
Kon daal da ngaa bëgg a wax Zarko day daan.
Waaw, non, Zarko mën naa daan parce que xale la te day entraîné, toll na ni mu war a toll. Mën naa daan comme ni ko Gris Bordeaux mën a daane, mais moment bii ñu toll nii moom dafa jekk ci làmb ji. Ba nga xam ne jàpp nañ ne tey jii nii buñ bëree woon, Zarko day daan Gris Bordeaux. Moo tax ma ne la Gris Bordeaux bu téyee boppam, mën naa Yàlla mën na koo suturaal. Waaye bu téyewul boppam tamit mën na ñàkk làmb ji. Waaw, mën na ñàkk.
Aïcha, que le meilleur gagne, mais dafa amaat beneen làmb ci biir ci diggante ki nga xamante ne ni mooy première spéciale bi, muy diggante ñaari xale yi nga xam ne lëmb nañ dëkk bi. Muy ki nga xamante ne mooy Pokola ak Talfa. Làmb jooju, sëñ bi?
Waaw, làmb ju neex la, làmbi ñaari xale la, kii di jógee Parcelle, kii di jógee Pikine. Mu mel ni tey combat bi ñuy séentu mi ñëw rek muy Ama Baldé Franc. Comme noonu la rek. Waaye nag dafa am benn mbir bu ne ci biir làmba ji. Muy làmb ji dafa doon làmba joo xam ne làmbi ñaari xale la yoo xam ne kenn ku ci nekk am na loo mëne, waaye kenn ku ci nekk am na loo tële. Bu dee ci wàllu pronostic, mais ci wàllu baatin, Pokola mën na gën a defaruwaat ci làmba ji bu baax parce que toogaayam des na. Te moom ci boppam, moom Pokola, bu bëree ba pare, am na mën na am lu koy métti nag ci wetu ndeyjooram. Mu daan ak ñu daan ko dina ko am. Maanaam ci wetu ndeyjooram dina am lu ko ci métti moom Pokola.
Diggante ñaari xale yi, instant bi kan moo ëpp ngeen?
Waaw, non, taxawaayu Talfa moo gën a baax jamono ji. Talfa moo gën a baax ci taxawaay nii ci làmba ji. Waaw, tey buñ bëree woon, buñ sëggoon bëree tey, te Pokola képp ku koy ñaanal ne ko boo bëree tey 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 da nga daan Talfa tey, da nga koy nax, waxoo ko lu am. Waaw, tey jii nii mu taxawee taxawaayam bii nii bu amul beneen changement nii, bu ko bëree waalee dañ koy daan. Waaw, bu amul benn changement diggante fii ak làmb ji. Waaw.
Mais sëñ bi, yenn saa yi ma dégg ñu ne diw day daan diw. Ñu ne làmb ji dañ ci taxawaat, làmb ji sarax moo tax diw nangu victoire bi, wala làmb ji ni lañ ci taxawee dañoo dëppaat victoire bi, genre yooyu nan lay demee?
Waaw, loolu njot la rek, maanaam ñaan la rek, parce que boo seetee nit day nekk ci yenn xat-xat yoo xam ne da ngay dem ñu ne la defal nangam nga mën a jot sa bopp. Maanaam comme ni ab jaam di jotee boppam. Ba tey nit ki noonu lay nekkee ab jaam ci suñu borom. Am soxla jot soxlaam. Loolu moom mooy njot. Moo tax ma ne la nit day def loo xam ne nii loolu da koy may ndam. Waaye loolu bu boobaa doon ko tuddee sarax. Parce que yow la nga dugal wutoo ci Yàlla, sa soxla nga ci doonoon. Sa soxla boobu nag moo tax ñu tuddee ko njot. Moo tax ma ne la Pokola ci boppam période bii mu toll nii, nii mu taxawee taxawaay bi, bu amul benn changement, du am ndam ci làmb ji.
Loo tuddee changement, sëñ bi?
Non, comme mu def comme li ñuy wax ci wàllu njot. Mu xam exact lan mooy lan, yan sarax la war a génne, yan njot la war a génne, maanaam ci wàllu sarax bokk liñ ko mën a tuddee. Pour ñu noppal nit ñi. Parce que ñoom sarax lañ xam. Yan sarax la war a génne, régler làmbam ba làmbaayam taxaw, ba mu làmbam taxaw. Mu doog a génnewaat yeneen làmbam. Parce que bëri na lu manqué ci moom loo xam ne nii gisuma ko ci làmb ji lu koy may ndam. Maanaam bu ko nëbbut. Période bi gisuma lu koy may ndam ci làmb ji loo xam ne nii te mu ngi ko yor. Waaw.
Kon daal fi mu nekk nii Talfa moo mënee ci làmb ji.
Waaw, moo gën a jekk bu baax sax.
Ndax mën naa doon dóor mu daanu?
Non, pas dóor mu daanu, ndam laa wax. Maanaam waaw, xam nga dóor mu daanu mooy loo seetaan. Mais ndam maanaam nga seet ñaari mbir, bii lëndëm bii leer. Nga ne diw moo gën a leer le. Foofu seet foofu la yem. Mais dóor mu daanu beneen fànn la, maanaam nit ki mooy am fit di wax rek wax ko. Waaw, mais seet moom lëndëm la ak leer. Waaw, ak ki ñuy ilham ak koo xam ne neente day tëdd ñëwoon ko ci ay nelaw. Wala nga seet ci ndox, te man tamit comme seetuma lu côté boobu, duggeewuma côté boobu. Mënuma la wax ne day dóor mu daanu wala dañ koy dóor. En tout cas daal, Pokola, Talfa moo ko gën a jekk ci làmb ji. Waaw, moo gën a jekk ci làmb ji lool.
Lan mooy utilité sarax ci làmb? Sarax bi tax ñu naan sarax.
Waaw, sarax bi tax ñu naan sarax mën na doon sax benn tàndarma. Waaye comme ni mën a nekkee benn gileem. Du rëy du ndaw, parce que lépp loo gis ci kaw suuf boo koy def amul suñ borom njëriñ, yow mi koy def la amal njëriñ. Mais nag dafa nekk ci ay tënk, ci ay chiffres. Parce que tey buñ ne la demal exemple, demal nga saraxe 53 tàndarma, 13 bekki suukar, 13 ahad la, 53 mooy Ahmad. Te suñ borom boo koy ñaan ci yonent bi nga koy jaar. Mooy Ahmad. Mooy 53. Waaw, boo moom lay wax ci sóoratu Safi.
Is qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila, ba ci aay bi mu ne inni rasulullahi ilaykum wa mubassiran bi rasuli yati min baadihi ismuhu Ahmad. Kon turu yonante bi foofu la génnee doon Ahmad, mais boo ko déchiffré da ngay gis ne 53 la. Waaye Yàlla tamit tur bi nga xam ne moom lañ koy woowee, moom la ñuy wax ne tey bu Yàlla doon am identité, moom mooy identité am, muy qul huwa allahu. Boo ne qul huwa allahu, ñetteelu baat bi rek mooy ahad. Kon mooy kenn. Moom kenn kooku boo koy ñaan, da nga koy ñaan ci ahad. Waaye ahad moom kenn dafa am ku mu gën a bëgg ci àddina, jël léppam teg ko, muy say sangu sang yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy 53 chiffre déchiffre am Ahmad 53 la. Mais pas ñiy déchiffré te jàng baatin te yem ci bunt bi, dañuy ñëw ne la Ahmad, Muhammad ak Ahmad du benn. Muhammad 92 la. Waaw, mais turu saahir bi nag mooy 92. Mais buñ ko bastu xutboo, tur bi day dépassé 92. Kon 92 mooy Muhammad, mais 53 nag mooy Ahmad, parce que alif 1 la, xaaloon ko 8, mim 40, del 4. Mooy Ahmad jàpp 53. Nga plus ci 13 mu jox la 66 di ismu saati. Mooy Allah jëm Allah sa taxaw nag. Léegi Allah moomu moom ngay ñaan, mu ne la Allah lan la, lan nga koy ñaan. Booba yéene nga sa sarax, sa li nga bëgg ci sarax si. Nga dajale tàndarma ji ak suukar si. Ne ko ndam laa bëgg a jox ko nit. Maanaam dafa mel ni da nga bind benn lettre jox ko suñu borom. Loolu la ñuy wax sarax bi nga xam ne day dëpp. Mais dafa toll foo xam ne nag lépp loo gis ci ay chiffre lañ koy teg. Moo tax asirru fil adad. Waaw.
Xam-xam bu leer la, macha Allah. Xam naa adat ak 53 92 yooyu moom Souleymane moom ma ciy gën a kii. Macha Allah, am na solo. Mais sëñ bi, bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy daj dëpp gi, muy diggante Diène Kaïré ak ki nga xamante ne mooy Fils de Balla.
Waaw, diggante Diène Kaïré, Fils de Balla, làmb la joo xam ne moom it làmb ju neex la. Ba tey làmbi xale la ak kuñ jàppee ne mag la, muy Fils de Balla, parce que ñu ngi jàpp ne mag la. Waaye nekkul mag muy téye boppam, day mag muy joxe boppam, mag day bëri. Comme ni Zarko di def, moom da koy def, day bëri. Te tamit am na ndoxtu bëri. Waaw, kon làmb la ju neex. Waaye làmb jooj tamit dama bëgg ñu jéggal ma. Ma bañ ci bëri lu ma wax parce que dafa am yoo xam ne boo ci duggee di liggéey, da ngay nëbbal sa bopp. Te di jëm di geer di wane say ngànnaay moom dafa ëpp trop. Moo tax bëgguma cee développé daal.
Bëggoo cee développé.
Waaw, bëgguma cee développé, waaye daal làmb ju neex la.
Làmb ju neex la.
Waaw, mais ndam man moom képp koo xam ne dégg nga ne Ñas mi ngi liggéeyal ko, kooku day am ndam. Waaw, du ma wax nag kii laay liggéeyal. Mais ki bis bi bisu Diène Kaïré, Fils de Balla, ki Ñas di ànd ak day daan.
Ah, ki ngay àndal kooku ngay liggéeyal.
Waaw, maanaam ki ma liggéeyal day daan, incha Allah.
Mais ba tey sëñ bi, dañ daan gis ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Macha Allah, bu daan def open press dañuy gis Niass Teranga ñëw. Su ñëw làmb nga indi ko. Tey ñu gis muy def open press, gisuñu nga xamante ne mooy Niass Teranga. Da ngeen a yàqoo wala dangaa liggéeyul ci làmb ji?
Déedéet, ñi profité di leen nuyu, di nuyu ñu ko war, ñoom Abu ak Siteu moom tamit ñu koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Waaye di ñaanal Tafa Mbër tamit jàmm, muy suñu ñaari xale yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk liggéeyal naa la ci làmb. Muy Tafa Mbër. Tafa Mbër moom a njëkk a jëlee Gàmbi. Combat am ak Liss Ndiago. Yàlla may ko ndam. Kii nu mu tuddati, Siteu bu Ngor aussi. Maa ngi ko njëkk a liggéeyal combat am ak Bébé Bismi. Combat am ak Aline Seyde ñëwuma. Combat am ak Naar Sokaas laa ñëwaat. Boobu ba léegi nag dañuy liggéey. Waaye tey soo gisee mu def open press ñëwuma. Démb dama jàppoon. Mënuma dem ci open press bi. Waaye beneen bi ci topp mooy combat bi tamit dégguma ci seen coup de fil benn yoon. Rawatina ñi nga xam ne ñoo taxoon ma doon ko liggéeyal, muy ku ci mel ni daa mi nga xam ne kilifa la ci moom. Ma koy nuyu bu baax, muy jàmbaar bu baax, doon sama xarit, di sama nit. Waaw, combat bi boolewuñu, leneen moo ñu boole lu mooy combat bi. Te toll nañ foo xam ne nekkatuñ dañuy war a jël suñ bopp di ko joxe ci loo xam ne nekkul dañ ci am ndigal. Parce que tamit ay taalu bi lañ, waaye dañoo am ndigal, am ay bokk, am ay nit ñoo xam ne dañ ñuy wax def leen ak bàyyi leen. Nit nag bu yeggee foofu moomatul boppam. Loolu moo tax mënuñoo dem ci combat bi daal. Bëgg nañ nag tey buñ combat jotee, buñ la wooyee nga dem. Mais nag dégguñ appel boo xam ne mën nañ woo nañ ñi pour ñu dem ci làmb ji. Loolu moo tax li gën a tax daal demuñ, loolu ci la bokk. Waaw.
Mais combat boobu kan nga gis mooy daal?
Waaw, combat boobu moom ku daan rek baax na, parce que ñoom ñaar ñëpp samay ñaari xale lañ. Waaw, ku daan ak noo mën a daanee baax na. Que le meilleur gagne. Samay ñaari nit lañ ñoo xam ne kenn ku ci nekk daal liggéey naa ak yow te jàmm laa seq ak yow depuis booba ak léegi. Kon mënuma cee sori daal.
Ndax gis nga ci ñoom gàllaaj?
Waaw, non, dama bañ a sori ci combat bi daal. Combat bi daal mu ngi noonu. Ku daan daal baax na.
Ku daan daal baax na.
Baax na, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, sëñ Niass la ngi ñuy baaxee tey ci xam-xam rek. Tey nag borom xam-xam laa seet si, macha Allah.
Waaw, borom xam-xam li ñuy baaxee rek mooy nit koo xam ne yaa ngi liggéey ci micro yi ngeen di liggéey. Yàlla di la suturaal nga ciy am sa xaalis di ci lekk di ci naan. Boo bañee pakastal sa bopp, na nga dimbaliku bu nga wut koo xam ne te mën na laa bindal fii jiidiyaa. Ñaari lim nag moo ci am. Lim bi ci njëkk mooy adatu kaafi la, mooy 111. Yaa kaafi turu Yàlla la. Soo bindee fii jiidiyaa 111 baax na. Waaye am tamit bul ragal, li gone yi di wax bul ragal dara. Tur la boo xam ne moom la ñuy wax laa taqaf, bul ragal, mooy 1111. Waaw, mooy lim bu mag bi. Soo mënee bind 1111 fii jiidiyaa, nga wut gënn guñ dëbbee ba wala soit gënn gu bees nga teg ko, jël kayit yi def ci, maanaam fi nga bind fii jiidiyaa yi def ci, wut pakka bu ne ci yoon dugal ci, daal di ciy def ndox nag ba mu fees, nga jël indi këpp ci, bàyyi ko ba mu yàbbi nga jàmba ko, sangoo ko. Pakk nag mooy loo xam ne dafa sax ci kaw yoon, sareet yi di ci jaar wala oto yi, pakk boobu baax. Waaw, loolu kaaraanga la goo xam ne képp ku daw jubal si la ci wax, maanaam dina juum wax lu dul noonu. Bu dee dafa yor arme, arme bi dana wadda. Bu dee dafa daw jëm si ci yow, dina fakkastalu. Bu dee dafa wut si ci yow pour loo xam ne da koy wax, du bu ko waxee nit ñi duñ ko dégg. Maanaam fu mu taxaw di la yàq, ñooñu duñ ko gëm. Boo demee dinañ ne wax ne waxu dëgg. Loolu kaaraange la ñu koy baaxee ñi nga xam ne mooy yéen ñi nga xam ne ku fi defaru rek yéen a ko defar, waaye ku fi yàqu mën ngeen ko yàq. Comme ni ngeen di defaree, ndax ku jël micro denc ay baax baaxam di wax lu baax ci doomu aadama, kooku kenn amut fayam. Loolu daal man maa ko may, ndax man aw ma ku ma ànd ak ci comme ni ma koy waxee ci site internet yi. Waaw, képp koo xam, waaw, ñëpp samay xarit lañ. Képp koo xam ne daal ñëw nga ci man ak nga ñàkk ñëw ci man, soo amee ku la ko mën a bindal, ñas moo leen baaxee lool.
Macha Allah, ñu lay kontaane la ngay tàggatoo ak mbokk internet yi.
Waaw, tey moom bala maa tudd gase, damay tudd Xolo Gase, surtout Baba Tàkko bi nga xam ne tey moo ma sàncal kaw ba suuf.
Macha Allah.
Jógee Maroc démb. Mohamed Gueye sàncal ma kaw ba suuf. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal bu baax. Ba pare tamit papam di sama wéeruwaay, jàngal ma xam-xam, defar ma ba ñëpp tey man maa xool kooku. Tey damay profito di ko ñaanal jàmm ak salaam, di ko nuyu bu baax. Waaye tamit di delloowaat mbattu ca ndaala rek, di wax li ma daan wax. Comme suñ dëkk bi nga xam ne mooy dëkku Baba Tàkko bi, waaye dëkku mooy Jolof Gase. Village bi nga xam ne mooy 5 kilomètres de Linguère. Am problème mu yoon ak courant ak ndox. Dëkk boobu dañ bàyyi di ko wax, bu fekkee ne defaruñ am, mayuñu courant, mayuñu yoon, mayuñu ndox. Amuñ ci dara. Loolu ma lay wax noonu. État mënul yëkkati loxoom ne Gase man maa fa def lii. Du ndox, du yoon, du courant. Ndox mi nag du cadre Gase dafa ñàkk pour ma yaatal foofu, parce que am na ñu koy wax. Gase dafa am ñaari sëtu doo yoo xam ne dañ fa nekk. Yëpp benn bu ci nekk am na ndox. Amoon na forage. Mais forage bi dafa amoon problème, napp bi yàqu. Bi napp bi yàqu, am na benn village bu nekk suñu ginnaaw. Gars yi xëccee fa tiwoo indi ko fa. Mais loolu lim ñuy sarwi wóorul, doyul. Léegi nag comme doyul te ñaari dëkk la attanu ko, ñi bëggoon ñi dimbale ñu ci napp bi nga xam ne ñëw nañ fa defar gas ko ba pare te branché wuñ ko. Ñu dimbale ñu ñëw branché ñu ko, may ñu courant. Huit poteau solaire moo fa ne. Poteau solaire yi sax instant bi am na ci yoo xam ne day tàkk wala du tàkk. Loolu tamit ñu ngi ciy sàkku ñaan bu baax. Di nuyu nag waa dëkk ba yépp, di ko teg ci loxol imam, mu jollaleel ñu ko képp kuy jóg foofu rek di wax ga di yeewoo Gase, ñu ngi koy nuyu. Waaye di dem tamit Kayen, chef du village Ababacar Ka, di ko ñaanal jàmm ak jàmm yaramam ak njabootam ak ki nga xam ne mooy taawam Wuli Suley ak Amat, waa kër gi yëpp, ak sunu yaay Maguette Gueye, ñu ngi koy nuyu, ak sama jigéen bi Fati, soxna Suley Fati, sama jigéen bi nga xam ne moom ñoo bokk ba pare mu magoo ma, muy Fati Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye nuyu tamit sama yaay Fati Gueye, di nuyu sama yaay Mati, waa kër Xadi Bàjjal yëpp ma leen di nuyu, nga xam ne ñooñu nag bu ñuy wax sëti Baba Tàkko, ñooñ ñoom ñoo ci jiitu, parce que ñoom ñoo tax ma doon ki ma doon. Ak sama nijaay Baara Gueye, maa ngi koy nuyu. Waaye di ñaanal sama papa gudd fan ak wér ak wérle. Tey gudd lim dund sax, waaye ñi Yàlla gën a yokk, parce que boo demee ci dëkk ñu ne kenn moo la fa mag mang. Ñu koy ñaanal, mi ngi côté Saloum tey. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal Baye Moussa Niass, di nuyu waa kër ga yëpp, sama soxna Asu ak sama ñaari doom yi wuli, waaye di nuyuwaat sama doom ji Salagey ak Magat Awsin, di nuyu Oot Ñas, Maam Say, bàyyiwuma kenn, Gase yëpp maa ngi nuyu ñëpp. Waaye di leen nuyu yéen ñaar ñii, Souleymane ak kii, waaye di la nuyu yow tamit fës, di leen kontaane bu baax, di leen wax ne na leen Yàlla defal jàmm, ngeen di gis jàmm, di dégg jàmm. Yàlla na bu ngeen yàqu, Yàlla na bu ngeen yàqule, lu ngeen am Yàlla na ngeen am Yàlla, waaye lu ngeen ñàkkee Yàlla na ngeen am Yàlla, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca mbokk internet yi, mi ngi noonu Niass Teranga, macha Allah. Nee naa leen lu mu wax rek ci xam-xam la ko teg, kenn du ne ku bees la fii ci suñu plateforme yi. Ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, di leen joxaat rendez-vous ak moom, ndax ay combat ñu ci suñu kanam te mi ngi liggéey ci yeneen ay mbër. Nee naa la c'est le mara de Liss Ndiago, borom ñaari combat yi. Kon dinañ fi ñëwaat waxtaane loolu. Maa ngi kontaane ñëpp, di gërëm ñëpp, di naan leen jërë ngeen jëf.